الحمد لله الذي أمرنا بأداء الصلوات الخمس في اليوم والليلة، والصلاة والسلام على من قال: خمس صلوات من أقامها فقد أقام الدين، ومن أهملها فقد أهمل الدين. وبعد. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, tey ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Ñu ngi toll ci weer woo xam ne bu ñu fàttewul mooy weeru ndeyu koor, di weer woo xam ne jullit yi waruñu koo fàtte ndax ya ca xew. Sunu ajjuma ji jàll jotoon nañ ci junju ay wax ci yu jëm ci solo si julli. Waxoon nañ ne solo ci mbir mooy la tax ñu war koo jàppe, nañ koy jàppe. Buñ ne am na solo mooy lu ñu war a jàpp, buñ ne amul solo mooy loo xam ne jërut yàq sa waxtu. Julli jaamu Yàlla yi moom dong la ci Yàlla woo yonente ba fa ko soob mu jox ko, ci des yëpp dañ ko yóbbante. Julli nit ki bu xasee masoor, feeg mi ngi ànd akom xelam, lu ko mën a dal julli da koy war. Xanaa muy ñaar. Ñetteel ba, bu nit ki faatoo ba dem ca boroomam, bis pénc bu Yàllay peese jëfi jaam ñi, julli ya lay njëkk a xool nu mu mel. Ñu dañuy jàppe ya ca des ni julli yi bu baaxee, sun boroom danaan julli ni ma ko fonke, kum jaral lii, kum jaral lii, mënatoo def lu ma naqari. Waaye bu fekkee julli ya du julli yu baax, sun boroom danaan julli lim ma jaral, fi ma toll, ku koy sàggane mënatoo def lu ma ñor. Loolu yonente bi moo ko wax, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Boo ko seetee moom yonente bi nee na li dox diggante jullit bi ak yéefar bi mooy bàyyi julli, bàyyi julli. Tey nag ma bëggee ñëw jottali waxi mag, waxi mag Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ñun Yàlla dogal na moom lañ féeteel, mooy sunu jëwriñ ci diine ji. Moom naka la, ban taxawaay la taxawee woon ci julli ak jullilu? Moom ku fonkoon julli la, julli jaral na ko lu ne. Julli na ba julli foo xam ne julli wàccoon na ko. Loolu jërul sore ndax ñëpp xam nañ ko. Ñey gëm a ngay gëm, ñey weddee ngay weddi. Waaye même bu julli géej gi buñ ko weddee it, mën nañ leen a joxe yeneen misaal yoo xam ne bu gënta dëgër julli géej gi ci fonk julli it yem ak moom. Ndax moom ku masaan a jàpp ci footeeg jaamu Yàlla la lay jàppe, bu lay bàyyi it ci sàggane goo sàggane jaamu Yàlla la lay bàyyee. Firnde ji mooy ñëpp dégg nañ mag moomu mu fonkoon lool ba ñëpp xam ne kii sëñ bi fonk na ko, sëñ bi nawloo na ko. Ci at yi mu nekk Njaaréem am na ci mag moom fonkoon ba ñëpp xam ne sëñ bi da koo fonk, ba maanaam ba di ko ci ñee. Benn bis sëñ bi seetlu ne julli siwul suba, julli siwul tisbaar, mu laaj ko, ñu ne ko moom kat yaram wa daa xaw a libët. Mu julli ba noppi daa di fett su ñaar ba ñett, ñu ànd ak moom, mu ne da koy seeti, mu ne da koy seeti. Ba mu jubee kër ga, waa kër ga xam ne sëñ bi kat kii kat ku baax ki la te fii la jëm si. Ñu daal di daw dem wax ko sëñ ba, boroom kër ga, ki julli siwut suba, julli siwut tisbaar, ñu ne daa feebar ba julli siwut. Moom itam biñ ko ne kii ñu seen kër mel na ni ku baax ki la te yow lay seet si, mel na ni ci kër gi la jëm. Moom itam ci kii ñëw nu mu toll ci moom, mu daal di mel ni ku wér, jóg di ko gàttandu. Waaye ba ko sëñ Tuubaa séenee ni xanaa kii du diw, mu ne ko ah kay Mbàkke, mu ne ko man de foogoon naa ne mënoo yëngalub cër, foogoon naa ne mënoo yëngalub cër. Li ma gàttanu day julli si woon waxtu buur bi. Mbokk yi, keroog sëñ Tuubaa yëggut ca kër ga, daa wàññi ko. Ndax moom ba mu ko déggee julli siwul tisbaar, julli siwul tàkkusaan, foogoon na ne mënta yëngal ab cër. Ba mu koy seet si, mu yëg ne mi ngi ñëw, mu di ko gàttandu, mu jàpp ne da ko bëgg a jaxase ak Yàlla. Man de foogoon naa ne mënoo yëngal ab cër, li ma gàttanu day julli si woon waxtu buur bi. Pour man looloo gën a yéemu julli ci géej gi. Loolu li muy wane ci pas-pas Ak li muy wane ci fulla jum am ci ñim àndal, loo ko jariñ jariñ jariñ, bu xamee ne sa diggante ak Yàlla toppatoo woo ko, mu daal di lay suur këll. Loolu moo ëpp luñ ciy jànge ci julli géej gi, nga xam ne ñay gëm a ngay gëm, ña weddee ngay weddi, te Yàlla lu ko soob mu def ko. Moom Sëñ Tuubaa lan la wax ci julli? Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba bind na téere boo xam ne diine lislaam la ci faram fàcce ba mat sëkk. Dañu wax naan diine lislaam ñetti xaaj la: imaan, islam, ihsaan. Téere bi gën a ndaw nga xam ne xale yi doog a mokkal Alxuraan ci la ñuy tàmbalee, te sabudu sixaar la tudd. Loolu la ci Sëñ Tuubaa jàngale: imaan, islam, ihsaan. Imaan juróom benn xaaj la, jàngale na yépp. Islam juróomi ponk la, jàngale na ko. Ihsaan it joxe na ci bind boo xam ne mënees na caa tàmbalee. Waaye lan la wax ci julli? Sëñ Tuubaa nee na xamal ne julli farat, julli yi juróom farata la. Farata la ci Alquran, farata la ci sunna, farata la ci dajeek boroom xam-xam yi. Kenn weddiwul warug julli, ñépp maase nañ ci. Boo koy seet ci lislaam bare na ay masala yoo xam ne am nag wuute, waaye déedéet, warug julli bokku ci de. Léegi nag Sëñ Tuubaa nee na koo xam ne da koo ba, benn mu ba ko ngir weddi ko, wala mu ba ko ngir latoo ay yitte, ñooñu ak a ñoo bari. Mbokk yi, bàyyi julli ak toog ba say soxla jeex nga doog a julli ñooyam képp. Koo xam ne julli jërul la bàyyi sa soxla, yaa ka ko bàyyi ba taatan yéen a yem. Ndax julli dafa am waxtu ba ko Yàllay santaane, day toog ba waxtu jot mu ne Seydina Jibril demal wool ma sa waay. Seydina Jibril yër jamono xool fu mu seen yonentam fa la koy fekk. Te bu ñëwee da ko naan jógal julli ko, da koy gëdd, jógal julli ko, xum fa salli. Seydina Muhammad daal di yëlëb ay yoxom ca lam nekkoon, nay lekk, nay def lu ma, day daal di yëlëb ay loxom, mu jiite ko julli googa, bu noppee ne mes. Xoolal julli noonu noonu mu yittee la Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na ku ko bàyyi, te li Sëñ Tuubaa wax loolu la diine lislaam atte, atte la yoo xam ne da ko jàngale, waaye diine lislaam moo ko jàngale. Ñi bàyyi julli ñaar lañ. Ku ko bàyyi ngir ne julli ay caaxaan la, ay caaxaan la. Sëñ Tuubaa nee na kooku dañ koy jàppal it day 3 fan, di ko waar, di ko fàttali, na ustaas yi ñëw, na imaam yi ñëw, na nit ñu baax ña ñëw, ñu di ko waar, di ko fàttali, di ko fàttali, di ko fàttali. Buñ dee ba 3 fan yi jeex, nga xam ne wóor nañu ne léegi kii lim wax dëgg la ci moom, julli moom da ko weddi. Sëñ Tuubaa nee na nañ def ci moom li diine lislaam santaane, muy na imaam woote ca pénc ma, ca jàkka ja, ne buñ jullee tisbaar wala buñ jullee tàkkusaan na ñëpp toog, ndax dafa am jaamu bu Yàlla buñ bëgg a atte ci, buñ bëgg a dogal ci kawam atteb suñu borom. Bu julli jotee, buñ jullee ba noppi, ñu woo ko mu ñëw taxaw, ñu xamal ñëpp ne kii kat nee na moom ci diine lislaam la nekk, waaye dafa weddi julli. Ñun boroom xam-xam yi dañoo maase ne lislaam ab bolok la, ab dank la. Loo ci weddi rek weddi nga la ca des lépp. Kon booy gëm da ngay gëm lépp. Loolu moo tax boo ci weddee benn ponk ñu jàppale comme ku weddi lépp. Sëñ Tuubaa nee na diine lislaam nee na boroom xam-xam yépp nee nañ kooku dañ koy rey, dañuy dagg bopp bi, dañuy dagg bopp bi ci jaasi, ñépp di ko gis, di ko waxtaane, ndax ñu waaroo ci. Nee na kooku buñ ko reyee ba noppi, am néewam sax dañ koy toroxal. Ab néewam kenn du ko fonk, dañ koy toroxal, ndax daa weddi diine lislaam. Duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko suul fa ñuy suul jullit ya, duñ ko jullee, ndax yooyu yëpp lislaam moo ko santaane. Bëgguñu ci setal ki ko doon dund, di ko ñaanal boroom ak njëggal ca yam jot a toggoo ciy bàkkaar. Waaye ki weddi julli nee nañ weddi na diine jépp. Kon noonu lañ koy reyee, dañ koy rey ba noppi toroxal ab néewam, toroxal ab néewam. Mbokk yi, bépp téere bu jàngale fiq bu yeggee ci julli, boo fa demee lii lay wax, lii lay wax. Waaye damaa jàpp ne fii moom, Bawol gii moom, Tuubaa gii moom, loo fi wax du safe comme boo fi waxoon lu Sëñ Tuubaa wax, te mu wóor ne moo ko wax, te lii duy nettali. Mbokk yi, lii bokkut ci li naan menn mag nee na de. Dégg nañ ci menn mag Jolof wala menn mag mu nekk Njaareem de, lii bokku ci de. Yii Sëñ Tuubaa da ko bind bàyyi ko fi.
Tasawudu sixaar, gone yi sax ñu ngi koy jàng. Gone yi koo ci gis kuy doog a mokkal wala ku miin, bala ngaa mokkal jàng nga lii. Mu des kenn. Ni ñuy def kooku mooy ki nga xam ne nee na julli warut, ay caaxaan rek la, julli leen seeni julli, man gëwuma ko. Keneen a ngi koo xam ne moom gëm na ne julli daa war, Yàlla moo ko santaane, képp ku ne ci diina ji war ngay julli, waaye moom daal ak jotam moo ko ko mayut, ak jotam moom daal, ak jotam daal mayu ko muy julli. Moo tax rek day nekk ba gën a doon mag rek. Mbokk yi, loolu am na ñu koy wax. Ah, ñun wolof sax dem nañ ba ne gone bi julli day gàttu fan. Subhanallah, gàttu fan, aw fan ndeke dana gàtt. Mbokk yi, fan du gàtt du gudd. Dee waxtu la bu jotee faaw borom dana dee, ak lu mu bari bari moyen lu la mën a dal bu sedee jotut kenn mënu laa rey. Kon fan du gudd du gàtt. Kooku nga xam ne nangu na ne julli war na, waaye dafa latoo ay soxlaam no ak nooy boppam ak ñàkk jotam moom la latoo, ak jamono gu ko jublu gu ko jamono jublu ba mu sàggane julli. Kooku it am na àtte bu ci diine lislaam wax. Sëñ Tuubaa andi na ko ci Tasawudu Sixaar. Nee na kooku dañuy nekk bu waxtu julli jot. Xam nga kee ko weddi 3 fan lañ waxoon ñu jàppal ko yi day 3 fan. Kii nga xam ne nag moom weddiwu ko, nangu na ne war na, waaye dafa latoo ay yitteem, dafa ñàkk fayda ba ak jotam mayu ko muy julli. Daa bëgg nag daal ba gën a doon mag, ah, ba liggéeyam xañ na gën a dox, ba mu am ko ko aw ci place bi. Ñi koy def ak a bari. Kooku dañuy nekk ba julli jot. Julli am na ñaari waxtu: al waxtul ixtiyaari yi ak al waxtu daruri yi. Loolu la ñuy boole xam nu mu toll. Bu julli jotee ñu ne ko: saawaay, julli jot na de, tisbaar jot na de. Daa dem julli ji nag, bàyyi ko fa mu toog. Jullee bu nopp ñu ñëw ne ko: ah, waxtu waa ngi dem de, waxtu wi dee ngi dem. Mu toog rek. Bu doo yàgg ñu ne ñu: ah, saawaay, waxtu waa ngi dem de, muxtaar mi jeex na de, daruri bi dugg na. Ñu topp ko. Bu daruri ba jeexee nag, nañ def kee rey ko, noonu la ñuy def kii, dañ koy rey. La leen di wuutale mooy kee dañ koo rey, rey bi ñuy rey rey bi yëfër, dañ koy rey bu noppi toroxal ab néewam. Kii nag jullit la, nangu na ne julli war na, moom weddiwul lislaam, waaye dafa latoo ay soxlaam, dafa ñàkk fayda, daa woyof bopp, nooyle ko bay sàgg na jaamu Yàlla gu ko war. Buñ ko reyee danañ ko jullee de, danañ ko sang de, danañ ko sàng de, danañ ko suul fa ñuy suul jullit ya. Waaye buñ koy jullee duñ woo kuñ fonk. Waaw, duñ woo kuñ fonk, dañuy woo rek am sëñ Mbàkke de mu jullee ko. Waaye duñ woo kilifa, dañuy woo rek ku mën a jullee rek, ku gën a begg ne rek te jege, nga xam ne kenn xamu ko. Danañ ko suul, waaye buñ ko suuloo it même ab barabam deesu ko def ni ñuy def barabu, maanaam koo xam ne ab jullit la bu ñu rafet njort ci moom. Ba tey moom itam toroxal nañ ko quelque part. Ah, moom itam am na tuuti toroxtaange gu ñuy yëgal nit ñi ci ki def lii. Daa la ko wutalee kee mooy kee buñ ko reyee dañuy toroxal ab néewam, waaye moom buñ ko reyee danañ ko sang, danañ ko sàng, danañ ko jullee, danañ ko suul fa ñuy suul jullit yi. Waaye gis nga mbokk yi, ku njëkk kee nga xam ne dana eh waay julli caaxaan la, sariya nee na buñ ko suul fa ñuy suul jullit, ndax moom du jullit. Buñ koy suul sax nañ woo benn waay bu am kàttan rek, ñu jox ko peel mu ñëw gas fi pax mu xóot, comme ni ñuy suule mbalit, comme ni ñuy suule mbalit. Buñ noppee boox ko ca daal di suul maasale. Noonu la ñuy suule ki nga xam ne moo weddi julli. Te lii mbokk yi, képp kuy wax ci diine lislaam, bépp faqih buy wax ci fiq ba àgg ci julli, nii nga koy binde. Li ma doon wax léegi ci wolofal moo nekk nii. Waalam, Sëñ Tuubaa nee na waalam. Boo demee soodu sixaar, buntu ba ñuy wax faslun fi salawaatil xams, Sëñ Tuubaa nee na waalam, waalam bi anna salawaatil xamsa faridatun xataan wuqiita labsa bi dikri wa sunnati wal ijmaaci, wa man yakun minha ala imtinaaci jahdan laha fa huwa kal murtaddi fi lxukmi yustataabu jiimal addi, fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taqtulhu bi sayfi sariatu nabi. Sariatu nabi, ka ko rey sax reyu ko, sariya ko rey. Wa laysa yuxsalu wa laysa yukfanu.
Wala lahu salaatu laysa yudfanu fi lmuslimina fal imaamu yursilu shaxsan yuwaarihi wala yustaqbalu. Bàmmeelam tuddatul bàmmeel, am yeer la tudd, yeer fa ñuy sul mbalit. Mbalit mi bari nañ, kaay leen ngeen gas ko, ñu daal di gas pax mu xóot, daal di cay jal, daal di suul. Noonu la ñuy suule ku weddi warug julli ci lislaam. Dee su ko jëmale penku, dañ koy suul comme nañuy suule mbalit. Te nag lam fa bàyyi ci alal, mbokk yi, ay mbokkam duñ donn dara, ndax kooku du jullit, te miraas jullit a koy def. Alalam dañ koy yóbbu bayti maal, alalam dañ koy dugal bayti maal. Mbokk yi, kii ak dundam lu mu tekki? Kii lu ak dundam tekki? Dara. Waaye ku ñaareel ki nga xam ne nee na julli war na, waaye moom daa amutug jotam, lu ca fuqaha ay wax? Sëñ Tuubaa nee na: wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu udrun yaqa fa innahu muaxarun xatta yaji waqta salaati li qabulin xadruji summa yuumaru biha aw tabqa min addaruri rakaatun wa yabqa min gayri ma fatihatin wal i'tidaal li ajli sawni damihi bila nakaal. Dañ koy yeexe rek, di ko waar, di ko laabiire. Suñ wóoree ba xam ne bañ na ba bañ na nag, ñu doog ko rey. Fa in aba xatalahu sul amri bi sayfi haddan duna xatli kufri. Moo ko wutaleeg yéefar ba. Bu fekkee da dem ndaw ko ndaa nag, dem ba gis jaasi ji ak waaje ko yor miskil yi rëy, mu ragal ne bàyyi leen ma, ñu ne ko déedéet, bàyyi koy amatu fi, amatu fi de. Ndax dañuy xam ne gëmut julli wala du ko def, buñ ko bàyyee daa ragal dee rek. Loolu moo tax mu ne walaw tanaddama wa qaala afaalu li xawfi mahlakin fa laysa yuqbalu wala yali salaatuhu du fadli li kay yakuna zajiran lil misli. Duñ woo ab imam de, déedéet, nañ woo benn waay rek mu jullee ko. Wal xabru laa yutmasu bal yusannamu li annahu inda suyuuxi muslimu. Kooku jullit la. Luñ ko toroxal toroxal torox niñ koy toroxale du coxorte, mbokk yi. Waaye dañoo bëgg ki jaar ci tànkam mu ragal dëpp. Kon noonu ñu koy traité sa ak waaraate la, dañoo bëgg nit ki dëpp. Kon mbokk yi, noonu la julli deme ci sariya islamiya, noonu la ko ñëpp fonk, rawatina nit Yàlla yi, rawatina sunu sëriñ. Ñun ku masaan daan fonk mooy ña nga xam ne saa su gestoo gis leen ci ñetti sàpp yu mujj yi, sàpp yu njëkk yi. Ka nga xam ne fu mu gestoo gis la, buy génn nga gunge ko ba buntu këram, nga dem doog a ñibbi, kooko yow lay fonk, yow lay wettali ko, yow lay nawloo. Waaye ki nga xam ne du ko gis mukk ci jàkka ja, mbokk yi, kooku Sëñ Tuubaa daawu ko teg fenn, donte am nag moom ci mbokk ci wet. Am na, xam ngeen njaareem Sëñ Tuubaa séeréer séeréer sa la dëkkaloon, te ku ne xam na séeréer moom léegi léegi la ñuy góorgóorlu, waaye bu njëkk moom ay séeréer dong lañ wan yem ci. Maa ngi jégglu. Am na benn at boo xam ne asamaan dafa sébbi, ko asamaan sébbi ci ay baykat, ku ne xam na ne dañuy fajaru, yàkkamte yàkkamte ji. Sëñ Tuubaa ñëw ci jàkka ji, gisul daanaka kenn, ñetti nit. Mu jaaxal ko lool. Tosbaar noonu tàkk sa timis nag, mu gis ne ñëwaat nañ, mu ne leen: "Waaw, lu tax ñëwu leen ca suba ba léegi?" Ñu ne ko: "Mbàkke, dañ doon njëkkante ak bàq bi, dañ doon njëkkante ak bàq bi, bëgg bala moo wow, bala moo fendi, ñu gisul lépp ba mat." Loolu baykat dañ koy def. Bu asamaan sa bee fajar la ñuy xëy, te waa kër gi ñëpp la ñuy yóbbu, perental yi mënul dara dong lañ fi bàyyi. Sëñ Tuubaa ne leen: "Bismillah, yéen a ngi lijjanti lu seen yoon nekkut, bàyyi fi li tax Yàlla indi leen fi. Te bàq bii de am na ci ñu gisul bala moo fendi, te xamu leen kum doon ci yéen ñii." Radiyallahu anhu. Xoola googu waare, mbokk yi. Àdduna lu jar yàkkamte bay sàggane jaamu Yàlla amu fi. Kon nitu Yàlla noonu lay mel. Bu waxee nga fàttali ko Yàlla, bu la xoolee nga fàttali ko Yàlla, boo gisee jëmmam jox sa xel dem ci Yàlla. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina walana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi sallim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, julli kan la war? Pour julli war la, faaw ñeent day daje ci yow. Da ngay ne ci diine ji, da ngay ne ci diine lislaam.
Da ngay doon mag, da ngay àgg ci ati masoor, 16 bu dee jigéen, 18 bu dee góor. Bu dul at yi, am na màndarga yoo xam ne bu feeñee ci yow, lu mel ni kawar yi nga xam ne day dabe. Nit dafa am kawar yuy dabe ak kawar yu ñuy judduwaale. Yaakaar naa kawar bopp dong la ñuy judduwaale, wala am na nag kawar yuy dabe. Kawar yiy dabe nag, foo ko amee, donte 10 at képp nga am, julli war na la. Kon màndargam nekk mag ci lislaam ñaar la: nga àgg ci at yi, wala yenn ci màndargay kawar yi dabe dab la, wala nga gis lu lay wane ni mat nga góor. Waaye ku àgg foofu daal war na la, comme sa ndey wala sa baay. Mu des nag nga ànd ak sam xel. Boo nekkee ci diine ji, doon mag ba noppi, saw yaram naqari, yaram mu naqari, dama ko wax, waaye dafa am baat bu mooy bañ a tudd ndax dafa diis. Baat bi ñuy wax dof, mbokk yi, baat bu diis la. Dof mooy ku tàggoo am xelam, wala koo xam ne léppam ñëwut, comme niñ koy waxe. Ñetteel bi mooy, boobu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy waxtu wi jot. Kon ñeent yi fu mu jote, Yàlla gisatul kuy def lenn lu dul kuy julli ji. Ku ne ci diine ji, nekk masoor, ànd ak sam xel ba noppi, waxtu sàngam jot, nga xam ne jot na, nay tisbaar, nay tàkkusaan, nay timis, nay gee, nay suba. Lii bu xasee am, Yàlla gisatul benn mu kàllaf mu ne ci diine ji ànd akum xelam, gisatul genn jëfam judul mu dem julli ji waxtu woowu jot. Loolu la Yàlla santaane, loolu la Seydina Muhammad nekk di ko jàngale ba ni mu fi jógee. Sunu sëriñ su baax si noonu, lool lañ leen xamee, loolu lañ la. Sëñ Tuubaa fu masaana sanc, jàkka la fay njëkk wut. Waxuma la sanc, mais fu muy yendu sax, bu fekkee miin nga booru Jolof gii wala Njaambur, nga xam ne bu njëkk booba aw fas nga yor dox wala nga yor aw watiir, te watiir sax ñu bari amuñu ko. Moom da daan def léeg-léeg dana yendu ci garab wala mu wàcc fay julli. Waaye fu mu wàcc, même bu dee noppal wala muy xéwul wala muy ataay wala muy def dara, la muy njëkk a def mooy dana wut, dana lijjanti xibla ba, maanaam penku fan la féete, mu samp fa bant julli, julli fa ñaar rakkay sant, maanaam rakaata sukri, ñaari rakka yoo xam ne da koy sant Yàlla, Yàlla mi ko mënal lii. Ba bu yàggutoo, barab yooyu mu daan julli, bant yiir yañ fa sampoon, foo dem fekk ko fa. Xam naa ca bant yiir yoo xam ne léegi ab dëkk la, am na ca yoo xam ne ña ngi fay defi màggal. Kon moom boroom rek a ko ñoroon, boroomam rek a ko ñoroon. Mbokk yi, nit nag bëgg naa la, bëgg naa la ju yow ju yem ci làmmiñ, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.